Li ci dolleeku vite fait mooy débat sur le patrimoine, sur les fonds, ba àgg na Assemblée nationale, ba saisine am na ci.
Bu dul fonds yi di góor jigéen ñi, bu dul góor jigéen ñi di toute autre distraction, bu dul ban solution la ñuy indi ci naka la ñuy dundee, naka la ñuy lekk, naka la ñuy naan, naka la ñuy fajoo bu ñu feebaree. À part préoccupation vrai yooyu, chaque jour dañu indil ñu benn boo xam ne détail lay nekk, fonds politique.
Waaw, fonds politique.
Gàcca la ci ñoom ñu ñëw di wax waxu xaalis. Problème bi du xaalis. Bu ñu ñëwee ba léegi waxu xaalis rek la ñuy wax. Bu dul dette di fonds politique, bu dul fonds politique di oto yi, bu dul oto yi, waxu am-am rek. Ana nekkin, ana dundin, ana xam-xam? Foofu mooy vrai changement, ci yooyu laa nekk. Mais qu'est-ce que tu veux? Kii nee na am na raison, kii nee na amul raison. Ay caaxaan la. Fonds politique mënut a ñàkk ci réew. Mënut ñàkk ci réew. Xaw ma fonds noir lañ koy woowee, xaw ma caisse noire lañ koy woowee, xaw ma caisse secrète lañ koy xaw ma caisse d'avance lañ koy woowee.
Sonko, sa position, c'est de trouver benn transparence.
Amu ci position.
benn
Bu ci amoon position, day ñëw appliquer bañ ko falee mu nekk premier ministre, amoon nguur gépp. Mais il ne du ci wax lu dul dafa am jafe-jafe. Su amee problème ak Macky Sall rek sulli problème, su amee problème ak Diomaye rek sulli problème bi, ak lim ci xam rek utiliser ko arme contre nous-mêmes. Même bu demee ba war a mën a saccager les institutions, ñu dem a dem ba banaliser, désacraliser lépp li nga xam ne moo ñu war a fédérer. Yoonam newu ci. L'essentiel que mooy ne na am gain de cause, l'essentiel que mooy ne def buzz, na doon tuuti mag Ousmane Sonko aussi. Ñu bàyyi xelu partisans yi ñuy foye, ñi nga xam ne dañ leen a fiir seen xol ak parparloo gi yóbbu na leen ba pare. Dañu dellu ci vraie préoccupation, ay solution la ñuy xaar ci réew mi. Depuis le Sénégal est un sujet sérieux, dama ko am habitude di ko yàgg di wax. Soyons sérieux. Mais bu ñëwee aussi médias yi rek, bu ñëwee rek ñu dañuy xëy rek agiter benn affaire. Divertissement la. Les vrais problèmes nekkuñu ci joo. Encore une fois de plus.
Exactement.
Lekk gi ñaata lay jar ak lu tax mu seeree nii? Sa hôpitaux yi, dem ci nga xool la nga xool suñu plateau technique yi. Feebar ci réew mi, faju fii, am alal sax taxul nga wér fi wér boobu noonu.
Luxe la fi.
Luxe la, te pourtant université ngi formé, ña université di formé ñu ci gën a baax, ndax nekkuñ di dem ci yeneen réew yi ndax sax plateau technique yi. Man dégg naa fi benn professeur bu mag fii ci muy wax ci RFI, mu ne étudiants yi muy formé fii ci Dakar, bu demee Maroc seeti leen, plateau bi ñuy liggéeyee tax na moom mu fajoo fa moo gën. Non pas parce que dafa xeeb fii formation bi, mais plateau technique bi nga xam ne état moo ko war a mettre à la disposition ci organisation bi ak loolu, naka lañ koy toppatooyee. École yi, dugal leen si école yi ngeen xool. Man su ma delloo fii école Sam bi nga xam ne fii laa jàngee l'école primaire, ah mais classe yi fa nekkoon changé, buñ ci yokkee benn classe, benn classe. Keroog dama jaar CS1 Valdiodio Ndiaye, sama yaram dafa daw, yokkuñ fa benn classe. Nga dem lycée Valdiodio Ndiaye, pareil, benn bâtiment yi ñu ngi ci. Te bu ma waxee lycée yi ma xam ni, demal ci yeneen lycée yi ma xamul ak école yi ma xamul. Notre population augmente, le nombre d'infrastructures pour former les jeunes augmenté wut. Même stade bi ak ci ay conditions yu doy waar. Yooyu mooy dëgg-dëgg waxtaan yi.
Exactement.
Mais duñ ci nekk ñu ñuy distraire ci affaire wooy kii ñaata la am, man jox naa ko 1 million, 1,7 milliard laa amoon. Ñu jël xale yi, capter seen attention ci alal, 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 te waxuñ leen naka la ñuy soppantalee seen réew. Jant bi fi Yàlla def nii ba mu nekk safara soo xam ne courant lay nekk, ñu mun ko utiliser. ba transformer suñu réew.
Même la même L'affaire Sweet Beauté sax dooleeku na ci débat public bi, te amoon nga ci position. Noo ko gisee? Fan lañ jëm ak loolu? Waaw.
Lii affaire man.
Ñu xëy ñu gis version yi soppeekuwaat.
Dina soppeeku ndax.
Noo gisee loolu?
Début caaxaan la, waxoon naa leen ko ci njëlbeen li ba léegi.
Noo gisee cette actualité là?
Mais sa waay, dama ci am kersa wax ci. Man affaire sexualité du ma ko wax dans l'espace public. Orma la, yar la. Buñ ma yaree fii, surtout ci bésu gàmmu, bu ma fi waxal wu Sweet Beauté ay nooy te neex la ay fajoojee nit ñi bugg ci indi histoire débat yu tamit. Sa waay, bàyyil yooyu Malick, nañ wax beneen sujet quoi.
En tant que jàmmis, au regard de tous ces problèmes là, parce que yow am nga sa voie boo tànn, am nga alternative.
Le nouveau Le nouveau type de Sénégalais bi ñu doon yuuxu ne il nous faut changer de comportement la ñu ne ñun ok, pour que dëkk bi changer, on devient des jàmmistes.
nga woote jàmmis boobu. Quelle solution pour nous?
Jàmmiste nag, boo ko déggee, c'est pas parce que rek jàmm, absence de conflit, maanaam réew mi amul ah ñun xeexuñu de, mais xiif war a lekk, lekkoo, amoo jàmm. Feebar war a faju, amoo jàmm. Xale nga liggéey ba jàng ba ne ar toog toll foo xam ne war nga mun a faj soxla, munoo faj soxla, nga obligé jël gaal gi wala jéeri ji, amoo jàmm. Est-ce que li ñuy dundee nii jàmm la? Le ñu gën a tuuti ci ñun capter possibilité ak opportunité yu ñu am, Surtout yenn caste yi ci biir administration publique bi, ñu jël ko, téye lépp lu ñu am, capté ko, téye ko. La ca des ëpp na suuf su mu am, xamu ko, amu ko, jotu ci, mënu ko transformer. Jeunesse bi jotuñ ci, xamuñ ci suñu ressource, waxuñ ñu ko. Li ñuy débattre ci fonds politique bi, transparence bi, ñu ko débattre ci li ñu waxoon ci contrat wu pétrole yeeg gaz yi ñu signé, xam lan lañ am nag, lu ñu amul dañ ko xam. Li ñu signé ci gaz bi dañ ko xam, li ñu am ci jën yi dañ ko xam, lu ñu am ci suuf sax xamuñu ko. Transparence bi foofu la waroon tàmbalee. Donc jàmmiste mooy ki nga xam ne am na une attitude bu responsable, nekk ci espace bi, am nag une philosophie politique boo xam ne dafa adossé wu ci li fi maam jàngale, parce que it indépendance ba léegi dañ topp yoonu tubaab bi, mosaguñu ñun lu ñu fi ñoom maam bàyyee. Mbaaxu maam yi, xam nga mooy lan? Imaginel ku mel ni Xaadimul Rasul, ba su yonantu lañ nekk, kenn mënu ko ñàkk a tudd, sëriñ bu mag bi, comme ni ko Baye Niass di woowee. Xoolal lu ñu jàngal ci comportement jàmmiste ci géej gi, julli géej gi. Xoolal lu ñu si jàngal, xoolal lu ñu si jàngal. Da ngay julli ci gaal gi wala nga dooñu tooñ, dinañu tooñ. Youssou Ndour woy na ko woy bu rafet, dama koy reprendre souvent. Mu tànn jaxasoo kaw na bi, dugg ci xadara bi. Yow ñi may togg ñi xam nañu lu may wax. Xam ne géej amul dara amut, mu julli. Loolu tànn leneen lu dul li la àdduna jox la ñu jàngal. Nga ñëw fii ci dëkk bii nga xam ne cofeelu Ahmad bàyyi na, tabax naa ci ay génération wu génération, buliitu bi hubbil Mustafa al Xadmi Ahmada, maanaam tabax naa ci cofeelu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay génération wu génération wu génération. Naka la ñuy tabaxee à partir de l'amour? Am nañ fii loolu pour mun ci inspiré wu ak philosophie politique. Xoolal Maam Maodo ci sagesse bu yaatu bi, naka la muccalee. Gis nga, su may dugg Dakar, dama su ma nekkee Dakar ba àjjuma jot, ba ma dégg jumaa yi fu nekk Allah, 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 ma ne xoolal Maam Maodo lu rafet li mu liggéey. Tubaab bi mënuñu këf ba yóbbu suñu ruxu yi, ba jël suñu aam yi, ndax muccal na. Xoolal bàyyi ci panafricanisme bu tubaab bi daggatee suñu frontières yi, moom naka la ko jëlee tabax Afrique. Yéen a ngi méri na dugg leen ngeen xool, jël leen ngeen xool, lépp a ngi fi dajale créé. Mais loolu yëpp naka lañ koy inspiré woo ba ci suñu dundin ñun ci politique, ñu niru suñu mag ñooñu lañ jàngale. Loolu mooy jàmmiste. Loolu mooy jàmmiste. Mais après nag, bu ñu doon dugg ci économie, bu ñu doon dugg ci culture, bu ñu doon dugg ci, dafay bëri.
Waaw, xam naa yeneen.
Tey du sama liggéey man kenn.
Waaw, exactement.
Ñu ubbi xët woo xam ne di ci woo borom xam-xam yeeg kenn ku nga xam ne am na loo ci mën. Bu ñu dajaloowee rek mun nañu samp te ñu bàyyi affaire socialisme, affaire marxisme, affaire communisme, ba ci affaire salafisme bi nga xam ne aussi ñaa ngi ko bëgg a jël, bëgg ko tasaaree, yàq suñu réew yi. Xoolal li xew ci Mali, xoolal li xew jihadistes yi ni ñu yàqee suñu réew yi. Xeet yooyu noonu yëpp fekk na ñoom maam Baye ak ñoom maam Maodo ak ñoom maam Bamba wan nañ ñu loo xam ne Sénégal mun na nekk lampe buy leeral adduna. Mais dëkk bi nga xam ne dafa war a leeral adduna, dëkk bi nga xam ne dafa war a éclairer ci adduna bi, tey jii ñu jël ay coow politique sax na, on n'est même pas présent dans le débat. Jamono ji nga xam ne Iran, jamono ji nga xam ne Ukraine, jamono ji nga xam ne Occident, tremblement de terre yi, adduna yëngatu na yëngatu boo xam ne Sénégal ñun fitna bi ñoo ci gën a oyofle. Fitna bi Yàlla wàccee ci amoon jamono ci adduna bi, fitna bu Yàlla wàccee ci adduna bi ci jamono jii, Sénégal bokk na ci ñu gën a oyofle. Parce que boo xoolee li xew ci tremblement de terre yi am ci adduna, nga xool incendie yu mag yi am ci adduna, nga xool guerre yu mag yi am ci adduna, ba li ñu wër nii ci Mali, ñun nga xam ne fii dig bi ñu bàyyi digoon ne dëkk bi mi ngi ci ker yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dëgg la. Mais ker googu nan lañ koy sàmmee? Moo ñu waral ñun jàmmi si ñu jóg. Ker googu naka la ñuy fexee ba ñu sàmm ko? Mais sàmm ko nag day fekk ñu génn ci récit politiciens yi ñu nekkee nii, nga xam ne ay naxoo mbaay la.
Ok, alors Fadel Barro, pour terminer, da ngay doomi Kaolack.
Waaw.
Nga fi leader nag. Du ñàkk ndax mën nañ dikkaat ci sa ambition yi nga am politiquement, ndax da nga fas yéene bokk ci course gii ñuy waajal. Fadilou Keita ci course bi, Serigne Boub bëgg na amaat, ñoom Modou Ndiaye Rahma, liste bi gudd na. Mais yow personnellement, ci ñii nga nar a jonganteel, wala bu dee da ngay bokk tey jii nii, ñu dikk ci sa ambition politique ak Kaolack, est-ce que concrètement Kaolack a ngi sentir ses actions ak sa taxawaay sur le terrain? Fadel.
Serigne Mboup, le maire Serigne Mboup, il faut l'arrêter. Loolu presque urgence la.
Il faut l'arrêter.
Urgence la. Urgence la ñu arrêter Serigne
Non, nee na dafa nar a dikkaat. Maa ngi nuyu suma naataango bii di Bachir, démb rek jël na ko en exclusivité. Serigne fi mu ne nii fas yéenewul dellu gannaaw, ndax li mu tàmbalee Kaolack daf ko bëgg yeggali.
Bu ko yeggalee du baax di ndax baaxut.
Nga ne ma?
Déedéet, lim de bu tàmbalee lim bu ko tàmbalee du baax. Ça veut dire que lu tax ma ne il faut arrêter le maire Serigne Mboup. Serigne nañ ko jox suñu port, gisuñ ci yokkita. Nit ñi xamuñ ne Serigne Mboup lañ jox portu Kaolack. Est-ce que dañ ci gis yokkute? Kaolack. Serigne moom la ñu jox ba maxar marhaban marhaban. Ganu buur la teg, bàyyi ko mu toog.
Bismillah.
Bismillah, toogal, dañuy fekk ci waxtaan.
Tafad.
Mohamed Kébé, zakirkat bu mag bi.
Tafaddal.
Xaritu Ibou Diouf.
Jërëjëf.
Toogal, Bismillah, dañ nekk ci waxtaan.
Mohamed. Tafaddal. Bismillah. Bismillah, bismillah. Aleykum salaam Mohamed. Tabarakallah.
Baal ñu, dañ nekk ci waxtaan ci kii bi.
Il faut arrêter le maire Serigne Mboup.
Dañ koy arrêté ndaxte dañ ko jox suñu port. Man gisaguma mu wax ñu bilan lan la fi def ci port boobu ba léegi. Ñu jox ko suñu cœur de ville, cœur de ville bi nga xam ne état du Sénégal da ko tabaxoon pour jox Kaolack beneen ville moderne à côté de sa vieille ville. Jox ko ay infrastructures culturelles, ay infrastructures sportives, ay infrastructures de spectacle, parce que même Médina dafay soxla parfois organiser ay ngandi conférence internationale. Fu amoon fa ay salles yu ko war a abriter, mu jël ko def ko tong-tong ko, def ko ay boutique ak ay magasin, mënu fa def plus que li am ci marché bi mag bi fi nekk déjà. Donc foofu boo ko doon xool 30 ans exploitation bi mu ko war def, amul benn avancée bu significative boo wax à part.
Gisoo sa bopp ci bilan bi mu exposé?
Marché. Mais ban bilan?
Innovation yi mu def.
Ban innovation ci lan? À part def naa innovation, ne ko tegal sa baaraam fii, ndax lu nekkul lu projet boo xam ne Mariama Sarr tàmbali woon na ko ba pare, à part yàq li fi ne. Chambre de commerce, Serigne Mboup moom mooy président bi. Ñu jox ko mairie bi, jox ko chambre de commerce bi, jox ko port bi. Sawaay boobu ba léegi Kaolack, ndax wax leen ma ndax soppeeku na, yéen ñi fiy dem boobu ba léegi?
Léegi yow loo proposé pour terminer chapitre boobu balaa ñuy jàll ci li ci des wax.
Dugg ak génn. Il faut le changer et loolu il nous faut nous-mêmes, nous waa Kaolack waaye ñu regrouper wu, surtout cette jeunesse là. Ku nekk mën nga bëgg, mais bu leen fàtte ne jàmmi gox yi Kaolack la juddoo, Médina Baye la juddoo. Te jàmmi Kaolack la tudd balaa muy tudd jàmmi gox yi nekk jàmmi Sénégal. Donc c'est une proposition pour que Kaolack redevient, parce que Sénégal bu dee nit la, xol bi, poumon bi fii, xol bi, xoolal ba ci position géographique bi, Kaolack la. Bu baaxee Sénégal baax. Tant que Sénégal, Kaolack a ngi ci guuta gi mu nekk nii, Sénégal géppay nekk ci guuta. Ndax xam nga lu tax? Parce que c'est une ville ouverte sur l'Afrique, te suñu avenir mi ngi ci biir Afrique. Il faut que ñu mën a dëdd dëdd tuuti ci tubaab bi. Est-ce que comprendre ni ma la? Jàkkaarloog Afrique, baaxal Sénégal, baaxal ko aussi mu baaxee Afrique. Panafricanisme boobu muy wax, Kaolack moom moo koy dëgg-dëgg jëmmal. Parce que dafa am ubbeeku ci géej gi. Ba pare nekk yoonu Mali, nekk yoonu Guinée, nekk yoonu biir Afrique, Niger, lépp fi la jaar. C'était pas pour rien que C'était pas pour rien que Noiro ba mu koy sos, mu jëlee woon cantonat bi fële ci Foundiougne, defar fi pont, moo tax ñu tuddee ko pont bi Noiro.
Mooy carrefour bi. Pont Noir.
Mu amoon vision wu cette ville sur le delta du Saloum, nga xam ne day converser avec le reste de l'Afrique.
Pont Noiro.
Ku mel ni Serigne Mboup dafa yàq gis-gis boobu, parce que li mu njëkk a def, dëgg la, Salif Ba moo njëkk a def erreur, moom ak Abdoulaye Wade, ñu déjji raay bi, dindi gare bi nga xam ne dafa doon lëkkaloo ak port bi, di lëkkaloo ak aéroport bi, di lëkkaloo ak route nationale bi, pour que Kaolack mun a di dundee, di dund, di noyyi noyyil Sénégal ak ci biir Afrique, produit di dugg ko génn, muy transport di tasaare ci àdduna bi.